Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Les patriotes, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Seen frère la, Cheikh Anne. Voilà, bu ngeen gisee tey vidéo bi, dama bëgg a ñëw jàllale benn message su Cheikh Bara Ndiaye ak ay patriotes yoo xamante ni seen message si biir vidéo bi naa ko ci dugal, yéen ñëpp ngeen seetaan ko. Mais balaa loolu, kii mooy Pape Alé Niang, xam ngeen ko, ñu ngi koy ñaanal, dafa ñàkk waajuram bu góor fan yee si ginnaaw. Ñu ngi koy ñaanal, ku lire vidéo bi na ñaanal waajuram boobu, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Ndax wax dëgg Yàlla, Pape Alé mi suñu fierté la, ndax guddi yi ñu toll, lépp loo xamante ni tey mu ngi daw Sénégal rek, waxoon nañu ko, xamoon xamal nañu ko. Ak ba mu Macky Sall sax bi mu doon wax ne Ousmane Sonko dana fexe def tout palais ba du fa dajeek Sonko, joxante moom loxo pour 2024 Sonko président. Waaye nag bu neexee Yàlla ak yonent bi, bu ngeen jëli jël seen carte électeur dem voté ji, garder bureau de vote yi comme ni ko Birame Souleye Diop waxee ak waa parti bi, yaakaar naa bu neexee Yàlla Diomaye si palais bi, Sonko si palais bi, ndax projet lañ topp te projet boobu mooy Sonko, Sonko muy diriger. Lu waaye def Sonko ngoo defal, comme ni ma koy waxee, ñun Sonko lañu. Ginnaaw loolu nag, ma balaa maa ñëw si yóbbante Cheikh Bara bi nga xamante ni message su Cheikh Bara Ndiaye bi ak patriote yooyu, ma di leen wax ne leen Sénégalais yi, li tax ñu war a jëlee suñu carte électeur laa leen di wax. Parce que fu mu toll nii toogaay amatul de, man de dootuma fu mu toll commencé naa campagne bi moom. Le président Ousmane Sonko si boppam dañ ko war a génne si kaso bi. Détenu politique yi dañ leen a war a génne si kaso bi. Ñii nga xamante ni ñu ngi nekkoon ay ndaw, dinaa indi seen message si kanam vidéo bi ngeen seetaan ko. Ñi newoon Sandaga, ñi newoon Difoncé, képp koo xam ne yaa ngi woon Sénégal ak boo yooyu noonu wala sama morom yooyu newoon si lii di Difoncé, lii di Centenaire, lii ñi ne si Chinois yi, ñi nekk Sandaga, nga xam ne loo mës a yóbbu si xaalis, boo yóbbu woon dollar 1 million dollar, ñu wecc la ko si CFA, te yoruñu place si territoire yi lañ daan nekk. Am na ñoo xam ne ñu ngi nekkoon Centenaire, dàll boo soxla wala tiset boo soxla wala sac boo soxla, ñu woote Chine téléphone, ñu yónnee leen ko comme ni ko Chinois yi di commandé doon ko indi Sénégal. Ñooñu noonu ñëpp tey dem ba daw génn réew mi, ñu ëpp si ñoom ñii ñëw nañ Amérique gii, amuñu liggéey, ñii daw nañ dem dee nañ si géej gi. Loolu yëpp li koy saafara ak réew mi fu mu toll, réew mi nu mu méttee, ñi nga xam ne ndaw ñi nga xam ne ñoo newoon si réew mi di faraatoo ko néew, lépp yàqu na, tas na, ñëpp daw nañ génn réew mi. Pape Alé Niang mii ma tudd tey, ñoom tey ñun ñoom li waa kër ñàkk jàmm bëggoon mooy faat bakkanam, ndax ñun sénégalais yi mu jël ay risques. Ñoom dañoo bëggoon tey ñu naan ndeysaan ndam si Yàlla Pape Alé Niang, waaye Yàlla dogalul loolu. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Ba si Dame Mbodj, yéen ñëpp dañ leen yoreel njukkal. Dame Mbodj lépp nag, Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall ak Macky Sall ak consortam, ñoom ñëpp ñoo si am responsable, ay Farba Ngom, bandi yooyu noonu ñëpp liñ bëggoon yóbbu bakkanu Pape Alé Niang, bakkanu Pape nu mu tuddati, ka dëkk Walf, ka nekk Walfadjri, Pape Sané, ba kar ko fi bëgg koo rey. Loolu yëpp rey ay gendarme. Ba tey am na gendarme bu daw ñëw Amérique gii, dégg ngeen ko, mu nga wax la ko Moussa Fall bëgg a def, bu fa toogoon dañ koy rey. Yemuñu si Babacar Touré journaliste, ñu bëgg ko fee rey, muy dem Tamba, ñu dem desserrer roue yi, desserrer pneu yi. Mais bala maa yeggal loolu, bàyyil mu indi yóbbante Cheikh Bara, après ma ñëw si waxtaan bi. Loolu nag, yooyu noonu yëpp ak li xewul si réew ma yëpp dafa bari. Kon sama gars yi dañoo war a jëli suñuy carte électeur comme ni ko président Ousmane Sonko waxee. Kenn ku nekk nag bu ñu na nga jëli carte électeur, doon mandataire, ñu voté ba pare ñu taxaw sécuriser vote. Jour vote yi maanaam feet la, voté ba pare yendu fa. Ma indi leen yóbbante Cheikh Bara, après ñu kon ne bisimilah Cheikh Bara, ata bisimilah.
Nañu jóg taxaw, ñu campagne, campagne bu wër. Boo xam ne kenn ku nekk am nga dëkk boo jógee. Sa dëkku maam, sa dëkk ba nga takk jabar, sa dëkku bàyyi, nga dellu fa. Boo amul paas, lebal. Boo demee duggal ci 10 kër, 20 kër ya fa nekk, nga ne leen kat lenn moo ma yëkkati woon mooy élection yi, dama bëgg ngeen jàppale Ousmane Sonko ba lii wan leen carte Diomaye campagne. 21 fan yooyu, man maa ngi ci dispositif Pastef.
Yow mi.
Du ma ci liggéey, du ma ci dem fenn, sama activité yëpp dinaa ko dagg. Dinaa fexe ba dajale sama xaalis, def ci samay oto njare, juróom-ñaari njare yi nga xam ne fa laa bokk, ak juróom-ñaari ndaam yi sama ndey bokk, ak dëkki àll yi nga xam ne Cheikh Sidi Maxtaar ko sampal boppam.
Voilà, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye. Dégg ngeen ni mu ko waxee. Kii moom it Sénégal yore na ko njukkal, parce que yóbbu Macky Sall bokk na si ñi lii moon pour yóbbu seen bakkan ba nga xam ne 2024 dañ leen koy nettali, parce que moom mébét boobu la amoon. Comme ni mu ko defee ñu baree bare suñu ñooñu, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaar leen àjjana. Waaye Yàlla li mu dogal, li Yàlla pare na, jëm ngeen lu nekk nag.
Waaye Antoine Diome, li yëpp danañ ko àtte. Léegi xaaral ma ñëw si yóbbante suñu mbokk patriotes yooyu nga xam ne ñoom ñu ngi Sénégal, après ma soog a ñëw si daane vidéo bi.
Sonko kum joxoñ kooku la ñuy topp ñun. Ay plan B ak plan A yooyu yëpp, Sonko bu newoon ci kaso bi sax na, bu newoon Amadou Ba sax ñu watal Amadou Ba.
Kontaan rek, comme Sonko bokkul, Bassirou Diomaye Faye bokk na. Sonko mooy ba Diomaye rek benn la.
Ku wax daal moom la, su ne sa Amadou Ba la, Amadou Ba la.
Sonko bu waxoon ne Adji Sarr la, Adji Sarr la ñuy voter. Sonko bu waxoon ne Adji Sarr mooy plan B am, barke Alxuraan Adji Sarr lay voter.
Focus, xam nga, votel Diomaye, incha Allah jëlee fi régime bi.
D'accord, dégg nañ ba nee na moom day gagné élection yi dès le premier tour de.
Amadou Ba mënta wa gagné dara. Amadou Ba mën ku ko xam sa bureau vote. Ñun élection yi passe dañoo nekkoon ay mandataire, xam bureau de vote am dóor yi ñu ko fa dóor ba mu nërmeelu. Amadou Ba moom su waxee day wax lu ko ne day gént, mi ngi mel ne mag mu taxaw jaaxaan di saw naan gisuma jant bi, moom loolu moo ko dal. Amadou Ba mënta gagné élection yi, su ko waxee waxuñu dëgg. Élection du dem deux élection, premier tour la ko Bassirou Diomaye Faye di gagné.
Jaa ngeen jëf les patriotes. Gis nga patriotes yi, ñoom ñooy góor Yàlla yi nga xamante ni Sénégal métti na métti goo xam ne, mais dañ ne dañuy toog si réew mi, ñoom jaayante ko. Ousmane Sonko du leen gën a gore ba keroog le président Ousmane Sonko di génn si kaso bi. Bëri na nag ñeneen ñoo xam ne ñu ngi Sénégal toog, barke Alxuraan, bu ñu amoon paas dañuy daw génn réew mi, ndax ni réew mi la muy dund. Soxna yi, sénégalais yi am doom si kaw seret, dañoo bëgg mu jeex, dañoo bëgg justice bu am si biir réew mi. Man dama naan Bassirou Diomaye Faye, ngeen génne ko mu campagne ak ngeen ñàkk ko génne la ñuy yemal, parce que ñun discours booy na suñu nopp bi bu le président Ousmane Sonko namuñu dara. Wallaay mën na génn sax dem campagne yi def erreur de communication, bu boobaa dañuy yàqule. Waaye bu ngeen ko génnee baax na, bu ngeen ko génnee wut danañ gagné réew mi, incha Allahu rabbi. Li may wax ñii nag, ndaw ñii, li ma leen di wax, ñi des ci réew mi ñii nii ak ñu mel ni ñoom, ñoom doon ñooy yéen sécuriser bureau de vote yi, comme ni ko Birame Souleye Diop waxee, nañu sécuriser bureau de vote yi, amu kenn du sàcc suñuy élection 2024 bi, ñu gagné sensé réew mi. Lépp luñ mas a sàcc ak képp ku mas a rey doomu réew mi, ñu atte la. Kon sama gars yi, jëli leen carte électeur yi, mooy saafara lépp. Géej gi ñu jaay, ndaw ñi génn réew mi, ñu jaay pétrole bi, jaay gaz gi, jaay suuf si, jaay Sénégal ba jaay ñu sax ñun suñu jëmm yi. Ndax bu ngeen xoolee Sénégal, étranger moo fa ëpp doole sax ki fa dëkk. Kon yow dëkkatoo fa. Armée yu ñu jëndoon, jël ko dugal ko sim réew, yóbbu ko si palais ba. Dégg ngeen gendarme boobu daw. Maanaam ñii li ñu rey si réew mi kenn xamul nu mu toll. Rey nañ ba rey ay gendarme. Ba tey gendarme bi daw ñëw Amérique gii tey, bu toogoon si réew ma ñu rey ko. Dégg ngeen ko génn, dégg ngeen révélation bi mu def. Kon ñu ngi leen wax ngeen jëli seen carte électeur. Lii mës a am fii dootu fi am, incha Allah. Ousmane Sonko jiite réew mi 2024. Ousmane nag mooy Jomaay, Jomaay mooy Ousmane. Loolu moo dafa leer. Leer na ma ne Jomaay bu génnoon di campagne, bu taxawee ba téye micro, première kàddu Sonko lay tudd balaa wax leneen. Kon Jomaay mooy Sonko, ñun ñooy Sonko di Jomaay. Gars yi, focus. Asalaamaaleykum wa rahmatullah les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne, maa leen di bëggee di leen ziar. Depuis bi ñu déclaré candidature Bassirou Diomaye Faye bi, damay jot ay patriotes, rawatina jigéen ñi, ñu may yónnee ay vidéo yoo xam ne ay sëriñ ñooy wax naan Diomaye bu ngeen defee, bu ngeen ma seetsee, bu ngeen ma seetsee wala bu ngeen ma seetsi wut. Ma leen di wax nag ngeen def attention. Sénégal li koy soppi du ay sëriñu tariyaax, ndax si ñoom sëriñu tariyaax yooyu am na nag ñu si baax, du ma ne ñëpp ñoom ñoo bon, mais daf see am ay dóorkati marto yu mag. Parce que man mën naa leen wax ne projet bi bu doon làmb la, am na ñoo xam ne sax mën nañ ma tuddee kooku nekkoon Fass. Daanaka sarax yu bari yu ñuy defal le président Ousmane Sonko, sama loxo bii la jaar, yu baree baree bari si diaspora bi. Man ay affaire sëriñ sonalu ma, parce que ndongol daara la. Waaye Yàlla dafa maye ay doomu aadama, Yàlla moom dafa partagé, ki xam ak ki xamul, Yàlla rek moo xam. Am na ay nitu Yàlla yu baax yuy ñaanal le président Ousmane Sonko te demuñu internet, kenn xamu leen. Jigéen ñi nag, message bi ma leen di lancer, parce que yéen rek yéen a may yónnee vidéo yi. Depuis démb ba léegi maa ngi jot vidéo ñu may yónnee naan nañ dem seeti kii, buñ ko seetiwul moom nee na buñ ko seetee Bassirou Diomaye Faye dana nekk président de la République. Le président Ousmane Sonko, loolu lañ ñu bëri, loolu lañ doon wax, génn def ay vidéo. Benn caméraman bu bokk ci ñoom, ci sëriñu tariyaax yooyu, moom sama xarit la, moo ma wax ne ñun ni ñuy defee affaire bi mooy dañ ñuy fay, buñ ñëwee dañ ñëw: "Waaw, ah sëñ Cheikh Anne, waaw, loo xam si candidature diw, waaw, loo xam si ah sëñ bi, ah waaw", daal di def seen soo yooyu noonu.
Ñun mënuñ ñoo góone. Ñun Sonko dafa yee suñuy xel, ay patriote lañ te muus nañu. Ngir Yàlla yeewu leen, dañoo war a yeewu. Su ko defee ñu jël daggati vidéo yooyu yónnee ñu ko, ñu yónnee ko ñu mel ne man, ndax xam nañ taxawaay bu ñu am si wàllu ay sarax ak yooyu noonu. Xërëm nag duñ ko def ñun, waaye sarax moom lu ñuy def la, dañuy saraxe te Yàlla rek tax. Léegi dañ naan wax Sonko bu ñu defee sarax bi, Sonko bu ñu defee sarax bi. Man réccuwuma dara loo xam ne def nañ ko, man ak ñu ak ay patriotes yu baax yoo xam ne même sarax bi lu mu diis diis, ñun ñëpp dañ koy sax cotiser, bu ko jaree ñu def ko, waaye du nekk xërëm. Dañuy saraxe dem togg jox ay taalibe, wala ñu sarax ku sonn, wala ñu sarax génne sarax daal def yéene bi. Yéene bi lañ si jublu rek mooy lu rafet. Sama vidéo bi nag bu leen si taf benn sëriñ tariya, parce que li may wax nii adressé wu ma ko kenn, dama ko adressé képp koo xam ne da ngay dóor mars, parce que dañoo sonn. Te koo si dem seeti mu lay laaj 20 millions, 15 millions, 30 millions, secret bi maa ko yor. Yow kay bu nekkee ne da ngay def te Sénégal te Yàlla rek tax. Waaw, man li may xeex nii, man xeexaluma sama bopp, du ma politicien, xeexuma pour intérêt personnel. Dañuy xeex lu ñu bokk ñun ñëpp, ñun ñëpp ñoo am si intérêt Sénégal bu taxaw. Yow bu dee mun nga def Diomaye Faye président de la République, def ko. Bu nekkee mën nga jëli Coupe d'Afrique bee indi ko Sénégal, na équipe bi ñibbi, yow nga fexe dem jëli coupe bi indi ko. Da ngeen a man rek def leen. Yéen li ngeen ñuy laaj xaalis boobu, ñun luñ campagne la ñu tal ba Sénégal génn situation yii. Dëkk yi yëpp ñu ngi dem te amuñu ay sëriñ tariyaax yu fiy nekk. Surtout man li ma gën a jaaxal, jigéen ñi may yónnee vidéo yooyu noonu yëpp diaspora la ñu nekk. Mais yéen ndax da ngeen a gis diaspora Amérique, France, Europe, benn mara bu toog naan bu ngeen ma defaree lii Trump doon président wala Macron doon président? Amut. Def leen sëriñ dafay mel ni comme Cheikh Bara, sëriñ dafay mel ni utalu ma ko sax, defalu ma ko promo de, mais damaa gis ne day jël dooleem, engagement am lépp def ko si mbir mi, di utiliser li ko Yàlla may te woowul kenn. Man Cheikh Bara moo ko xamee ba léegi yàgg na, musuma woo ne ma jox ma xaalis bii ñu def sarax bi, jox ma lii ñu def lii. Même sarax sax ñun bu astafurlah, am na benn sarax bu ma doon génneloo, laajul ma xaalis ma jox ko, def na ma defal leen sarax bi Ousmane Sonko, ñu jël suñu doole def ko. Man loolu laa xam, mais nag moytu leen ñi leen di nax, moytu leen, non yeewu leen sama gars yi. Ñëpp nag yemuñu, am na ay nitu Yàlla yoo xam ne nag dañuy woo, ñoo xam ne Yàlla may na leen, du ñu def vidéo, kenn xamu leen, nekkuñ ci caméra yi, dañ lay woo ne la ah sëñ Cheikh, man de lii bu ngeen ko defee le président Ousmane Sonko, def leen ko rek, ñu li des Yàlla mooy mottali, ñu xool dem def ko, dénk li des Yàlla. Mais tey Sonko nee nañ éliminé nañ ko, jël nañ Jomaay. Bu ñëwoon Cheikh Anne la tamit danañ ma génne la sarax léegi ne sarax bii bu ngeen ko defee Cheikh Anne dana nekk candidat, dana nekk président de la République. Te ay si caméra la ñuy wax. Mu ngi mel ni sëriñu fenkat boobu ne Jomaay bu nekkee candidat nañ ko wooyee xaj, moom ab xaj la. Léegi sëriñ boobu pourtant am nañu ko gëm di dem si moom di ñaanlu de, mooy sëriñ boobu noonu, xam ngeen ki may wax. Dafa bëri ay mara ñuy wooyee seen bopp ay mara, mais Sénégal da ngay Sénégal li fa am kenn mënu ko wax. Da ngay jàng alxuraan, jàng xam-xam, jàng ak ni sa parents yi sonnee si yow si jàng, nga jàng ba pare toog tiim caméra yi di utiliser jàng moom noonu si ay fen ak tappale. Barke alxuraan, loolu moo am Sénégal. Nañu yeewu. Man nag vidéo yooyu ku ko amati téye ko, ku man dara fexeel ba Diomaye Faye doon président de la République, comme na ngeen ko doon waxee si Ousmane Sonko. Sénégal baax, ñun ñëpp ñu bokk fa jëriñu, parce que Sénégal gu métti gi ñëpp ko yëg. Ba si Macky Sall bañ fa bëgg a jëlee sax yëg na Sénégal nu mu méttee, daa bon rek. Mais boo demee si famille, am na famille yoo xam ne ñu ngi dund lu métti. Ba si Marème Faye Sall moom noonu mu ngay dund lu métti, parce que boo demee si famille am na ñu dund lu métti. Bu Sénégal baaxee, suñu Sénégal la. Xam nga lan mooy saafara lii nii? Dem jëli carte électeur yi, dem voté ji contre pouvoir bii. Mais du ay sëriñ tariyaax ñoom ñooy régler situation bi. Naxe gi, dóor maato yi dafa doy. Ñun nag amuñu ak benn problème benn sëriñ kuy def, kuy defal Yàlla. Bu dee sarax bu la tëla, boo ñu wooyee ñun ñu def ko, ñu def ko suñu alal. Waaye da ngeen ma koy indil fii, secret bi maa ko yor, man maa koy def, mënu ma koo def. Kooku koy defatoo, da ngay ut xaalis, ngay ut seet si leen ma yuuxu bañ seet la ngay laaj million. Come on man, bu ñu amee ay million dañ koy campagne. Ngeen baal.